Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Yor tànk ñu jox ko mu yor ab bant fekk ginaar yi di ko wékk di wékk noonu la daan def. Bu demee ba mu diis mu jéem a ko indi, waaye tànkam la daan yor. Loolu ci sama waaye bu demee ba yor mbaar fu lu wëree ay Kajoor su demee ba yor si ginnaaw ay xaalis la ñuy jox, waaye bu demee ba am ay maam ko moom it yàlla na Yàlla doon lu ëpp moom lañ koy jox wala maam su la jox ko mu ñëw Yàlla ko maanaam sëñ Xalifa ndax booba alxames la xamante ni bii dem daal kon moo ko daan laaj ku daan yorum mbaar ñu yónni ngay laaj doomi kaw sara ah suñu borom dogal tey mu demee nii ci sa njaboot li jiitu ñu ngi fi bàyyi tey di indi ay nag, ay mbaar, ay nag. Xanaa comme ni yaa ngi nii ci saa yi, xanaa loolu day dëggal bal ahyaa'un inda rabbihim yurzaquun, mooy ñuy wut ngërëmal Yàlla te Yàlla gërëm loolu làqo seen jëf day.
Jullit yi, bokki taalibe yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, biirum réew ak bitim réew, xarit ak soppe wëllëre, Sëriñ Amdi Khady Fall, jëwriñu Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, di xalifa généralu Baye Fall, moo yëkkati ak cant ak ngërëm ak ñaan jëmale ko ci mboolem jullit yi nag ak mboolem murid yi ak mboolem taalibe Baye Fall yi nga xam ne mooy seen jëwriñ. Waaye nag mu jëmale ko ci njabootu Sëriñ Abdou Aziz Fall, ci jëwriñu Cheikh Mamadou Moustapha Fall, mu yebal rakkam ju baax ji de Maam Cheikh Fall, ànd ak sëñ Assane rakkam ak seen rakk, di indi jëf ju mag. Dégg ngeen ni ko sëñ Alaaji Fall waxe léegi, te looloo nag loolu lu nu seere la, ndax dana fee fekk, ndax bi nga xamante ni sëriñ Assane Fall da daan yeble ñuy laaj ay ndogu, sëñ Moussa Ngom di koy jëli, ñenn ñi kii Guèye, Moussa Guèye ak Ousmane Ngom, ñuy wër ndogo ya di ko laaj, di ko takk ci ay doon ay ginaar moo ci ëppan. Ba Assane demee, ba sëñ Assane demee, sëñ Amdi Khady Fall nekk fi, daal di wóolu nag sëñ Abdou Aziz Fall, daal di koy ne ko fu sëñ Assane am ab taalibe ak foo xamante ni som taalibe nga fa dema laajal ndogu yi. Sëñ Aziz di ko laaj na ko ñooñu daan defee, yor ab mbaar, su mbaar ba demee ba fees mu yeble mbaar mu ñu sutti ci kër gi, dellu fekk sëñ Aziz fa mu ko bàyyee woon, mu dellu ci liggéey ba. Kon nag ñooñu bu ñu demee ba nga xamante ni ñu ngi jël ay camion dañu def ay nag, di jël ay mbaar dañu def ay nag, loolee kat li Sëñ Tuubaa wax ni sama tey ju nekk day gàcce sama démb, nañ wóor ni sëñ Abdou Aziz teyam ju nekk daa gàccil démbam. Yal na ko Yàlla jëmee kanam. Nee leen sëñ Moustapha, sëñ baa ngi koy sant, mu ngi koy gërëm, mu ngi koy ñaanal. Léegi ci kàddu yi mu ko war a jox nag, nu diglu sëñ maam Cheikh mu jot le ko, waaye nii rek la. Waaw.
Sëñ Moussa.
Waaw.
Kaddu yi kat mat na.
Sëñ mi C'est waaw.
Li sëñ Alaaji wax. Nga wax ko.
Waaw.
Moom mat na sëkk.
Waaw.
Xanaa di wax rek ne ñoom ñii seen taxawaay ci ginnaaw sëriñ bi Wuutewul ak taxawaayu sëñ Abdou Aziz ci ginnaaw sëriñ bi. Gis nañ niñ taxawee. Gis nañ xër gi. Ndax loolu sëriñ Tuubaa doon ñaan ci Matlabul Fawzayni, wahab lanal xirsa ala taati. Ñoom xër ci topp moom am nañ ko ñoom. Loolu sëriñ bi seere na ko, waaye xër ci topp gu ànd ak jëf nag. Kon nag sëriñ baa ngi leen di sant bu baax, di leen ñaanal.
Jërëjëf. Kon nu taal sëñ mi ñaan. Jërë ngeen jëf.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.